Ibu de gisuma ko moom.
Ñoom nii rek lañuy def. Dañuy Sénégalais dañuy joxe rendez-vous ba pare te duñ ñëw.
Ah, loolu la de. Ate ñoom moom boo leen nee 6 heures ñu dem 20 heures, xaw ma lu tax moom.
Wante daal duñu tardel kan dem suñu yoon.
Waaw.
Xaaral rek, faw ma dem ci Yaasin. Yaasin moom bu ma fa demul ñu préparé Fatima mii jàpp ko ci mbed yi, dóor ko fi, kuure ko fi, armi ñëwe ko, du am jàmm. Xaaral ma rek, faw ma dem ci Yaasin. Faw ma jël kuur ak roof, kuur ak roof laay jël, jël ko du ci voir jox ko Yaasin, faw ñu ngan ko ko. Man de sonn naa, li moo gi sax amul lu bëri te sama nijaay laa ci bëggoon a ñu te dama koo bëggoon a toggal laa ko bisaab na bu yaa ngi toog, yaa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi toog yow. Maa ngi ci jàmm.
Man de maa ngi soog a jóge marché doon mital sama nijaay li moo ndax tey moom dama ko bëggoon a toggal laaxu bisaab delloo ko cosaan.
Mbaadu.
Billaay.
Yow yaa pare.
Ah, waaye man Nabou damaa bëggoon tey ñu waxtaan.
Jàmm.
Sama nijaay, dégg nga li mu wax?
Lu ma?
Nee day dellu de.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaye kii nit la, sama nijaay day dellu Dakar ci corona bu bëri bee nga ne alhamdulilah.
Yow gisul lu ñu daj ci korité bi, sama nijaay nekk fii amul leen lu mu liggéey, tabaski weer na la neex rek.
Ndànk, gis nga fi mu toll nii ubbi nañu yoon wi, waaye duñu ubbee ubbee nga bëgg a dem parce que Ndakaaru fi mu toll nii mën nañ ne mooy ville ba nga xam ne fa la feebar bi gën a lawe. Sama nijaay tey bu demee am fa feebar bi, léegi ñun ñu quarantaine gis ko moo gën mu dem foofee ñu quarantaine ko, doo ko mën a teg bët. Te Yàlla tere sax, ñaanalu ma ko sama bopp, ñaanalu ma ko, man na faa toog ba bakkanam des fa, te bu boobaa ñun ñooy gën a sonn. Na bu yow, est-ce que yaa ngi xalaat li ngay wax? Li Olof Njaay naan sa faru baax wii moo sa jëkkër ju bon ji moo gën sa faru baax wi ca këm a gën këm te faru law bee gën ak neen. Du yaa ngi may dégg? Sama nijaay toog fii ñu di ko gis chaque jour moo gën.
Waaw.
Man weddiwuma mu dem Dakar de, mais na bàyyi ba riir mi ba ñu calmer ba xam ci wit bi nan la ñuy def ak lan mooy nekk feebar bii. Feebar bu garaaw la, jarta fowe.
Man nag li nga wax lépp dëgg la, waaye yow dangaa mel ni dangaa weddi Yàlla. Gis na sama nijaay bu dee day corona, bu nekkoon sa biir ron la gi sax du tee ma corona, bay nit ki mu dem. Suñu tabaski mën a neex.
Loolu dëgg la, waaye Yàlla dañ ne Yàlla Yàlla bay sa tool, te ndogal loo gis boo ko xoolee danga cay fekk tànka borom. Sama nijaay mii man weddi ma mu dem Dakar de, parce que ñun ñëpp lay jàppale. Nii ñu nekkee ñëpp xam nañ ne neexut, balaa ñoo añ dañuy doñ doñi ba sonn, këroo kër dinañu fa ne naam daraame, dinañu toog ay fani fan sombeek lu ne la ñuy togg, lu ne lekk yu ne la ñuy togg. Fi mu toll nii gis nga ñu ni ñu mel, waaye nag dañuy xalaataat, ay esprit la ñuy yor, nañuy xalaat. Sama nijaay mii ñëpp a bëgg mu liggéey, Tabaski baa ngi waaj, xarwaal na ko, xartum waal na ko ak leneen ak leneen. Loolu lépp am na, waaye nañ ko bàyyi mu toog ba ci kanam, fii ba 2 semaines jàpp benn semaine mën naa toog xaar ba xam situation bi ni muy demee.
Moo tax mu war a dem. Léegi bu ñu tëjee bunt bi fu muy aw?
Tëj du ci am, bu ci tëj amee tamit mu xam ne tëj nañu rek, mu xam ne bu ñu ko tëjee situation bi day grave, ñu soog a tëj, mais duñu tëj, duñu jékki-jékki saay tëj te gisuñu situation bi ni mu demee.
Bu ñu tëj na fekk ñu tëjaale ko foofa mu amam xaalisam. Te daa man wax ma fi daal li xam suñu waxtaan du neex maak yow.
Yow baax na, man dama lay raisonné ba sonn, mais yow daal doo mën a dégg.
Su ma waxee fii nga wax aw fale ah.
Mais sama nijaay man bu ñëwee li ma ci xam dinaa ko ci wax, dinaa ko wax nag fi mu toll nii moom dem gi gasal ba mu xóot nga suul ko, parce que du loo xamante nii lu mën a nekk la.
Lewo kojoro lewo mando serero. Lewo kojore mado fano serero. Ya mo mad mano lewo mado serero. Lewo kojor ka Sénégal welo layo.
Ooy mooy yaasu kon damaa son, damaa son, lii kenn xamu ko. Na ngeen def?
Ñoo ngi fi nijaay.
Son naa tey de.
Ah, yow kay yaa ngi xeexal.
Sama machine gi dafa fa ma ko defoon dafa sori, maa ko yóbbu ba ci ñoom jàkka fale mooy ñi defal jakarta yi ci wetu école 1 fa laa ko posé ba fii, damaa son.
Ah, waaye man nijaay li ma jaaxal, yow yaa ngi defar lu machine te amagoo toq gerte, jiwu sax gisagoo ko, du
Ah, sonn nga.
Ñu ji ñebe, ñu ji ñebe, ñu dinaa leb ñebe ñu ji ko.
ñebe du gerte.
Ah, xëy na waa gouvernement nan may jiw.
Machine gi jekk na. Machine bu yow ku la digab ceeb ak lu yow
Yow jiwu, yow asamaan si fi mu toll nii chaque jour xiin nga naan bu ñu mayewutal jiw nga war koo taal defar ko nga naan may mayew jiw.
lu nuy maye, ñoom doon amati leen luy may nit. Yow leen fi digale ci mënul ci dara di dig ko ku koy gém loolu, ku koy gém bu
Ah, moo ma jaaxal.
Demut ca Dakar gee de doo am toq gerte.
ma ko fi dégal sax di boo ko def sama bopp bi sax yàq sama programme.
Doy na waar.
Machine gi jekk na. Yow yaay jàpp o machine ibu wala laat mu amat, yow nga yendu ci kër gi toggal añ. Man damay dellu Dakar, damay dellu Dakar.
Nijaay booba fooy nekk Dakar? Yow loolu ñu ma foogoon ne wax nañ ko ba mu dee.
Li ma daj fii duma ko dajaat. Lu muy fu mu dee?
Yow ñu ne la Dakar fa la doomu jàngoro ji nekk, yow nga ne dangay dem Dakar, léegi nga lor sa bopp loraale ñu.
Nooy dem lii kor lii jàngoro ji sax ko gën toog fii toog ak ñi war a jox boo toog ak yow foo jëm.
Nijaay, nijaay, fabal sa xel mii nga def ndox, fab ko nga sotti ko di tee xalaat.
Waaye fan laa koy sotti? Di ma mën li di korité di tabaski li ma mën a négocier korité da nga ko mën a négocier tabaski.
Loolu lépp am na, waaye ak dund bakkan, santé avant tout.
Lii gee ko gën sax, lii kenn da koo xam.
Nijaay, wér-gu-yaram moo jiitu.
Bii ngay sàmm ba noppi soog a wax leneen. Dem Dakar du wees.
Santé boo koy sant Yow fii xam xiif malade de koo gën a garaaw.
Nijaay moo ko gën a garaaw, ndax fii mu toll nii nii nga toog ñu la gis chaque jour moo gën nga dem Dakar.
Soo fi gis chaque jour te ama fi njëriñ su ma fi gis chaque jour ama fi njëriñ, lu mu leen di jëriñ?
lu nga ne mes ne men Man daal xam naa lii moo tax du ma ànd ak yéen, ndax yéen bu ma awee ci yoon wi ngeen aw ca wacca des.
Kon nga xam ne fi ngay aw baaxul, kon fi ngay aw baaxul. Ñun dañuy dem ñun liggéey.
Àndal nijaay, demal bu mu neex.
Lii tabaski di korité benn fan la, waaye kenn mën a xamee sa jikko.
Maa ngi lay wax lu baax, man mi la bëgg maa ngi lay digal ne sama nijaay bul dem. Yow kii danga ko war a may baaxam sax mu ñibbi, damaa son ci compte.
Yow yaa ma koy may baat, yaa koy wax.
Waaw kay.
Maa koy wax kay, parce que kii moom man ba mu ñëwee ba tey damaa son.
Damaa bëgg sax bu dul dara, bu ma demee ngeen changé te yow ñuul nga.
Foo jëm bay
Bu ma demee den yóbbante ngeen jëm ci madame yi, madame Ker la man fii ci wetu yaay Njóoba.
Naturel dara gënu ko.
Day jaay diw, day jaay dal.
Lekk ak naan daal ñu koy def, loolu mooy important.
Bu ma demee loolu fa laa ko mën a yóbbantee, dama yor fii lu ma lekk booy jëndi diw.
Man de boo demee du ma yóbbante.
Maada fi mu ne nii boo demoon mën naa la lebal gratuit, mais leb bi dama cee son.
Man daal boo
Su ma demee yóbbante leen.
Man nag ma yóbbante nijaay.
Naa leen yóbbante ngeen dem fa moom noo bëgg a mel, boo ko waxee mën na laa jox jiw yi nga utiliser pour mel ni nga bëgg a mel.
Yaay demoo, dangaa demul. Man nag wax naa ko du ma ca dellu, xam nga yow xam nga ma te man moom lu ma wax du ma ca jaaraat.
Yaa xool de.
Demoo de.
Man de bañ ma ci lu fanaanoo nag dina dem de.
Yow bu ma la nee demoo rek war ngaa xam ne demoo. Man rek Namu ma dara.
Maaleykum salaam. Monsieur Mbengue.
Maaleykum salaam.
Waay.
Monsieur Mbengue, toogal.
Ngeen si jàmm bu baax.
Ñu sant bu baax kay.
Naka yitte yi?
Sant bu baax a baax.
Ngeen si jàmm bu baax.
Na ngeen def ak coono.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Dina am jàmm bu baax a baax.
Sant bu baax kay.
Naka nga def nag?
Waaw, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Mburu bi may dégg fii nag, nu mu demee?
Xanaa xuloog dem Dakar ñàkk a dem. Sama nijaay daal dafa waaj ne lañut ne day dem. Parce que damaa sonn ci wax.
Yow yaa dem Yow mi.
Damay dem. Sëñ bi damaa son.
Ah.
Li ñuy mun korité mënu koo mun tabaski. Tabaski fii laa korité, fii laa toog. Bàyyi lii, bàyyi lale. Loolu mënu ma.
Ah, man de su ma doon yow, ah, du ma ni la doo dem de, ah, mais nga toog, nga am patience, nga toog ba xam mbiri fu muy mujjee. Gis nga enseignant yi nii, ah, gis nga leen dañoo dem.
Comme yow rek benn ci yow a ngi nii.
Maa ngi nii.
Yaa ngi nii.
Dañ ñoo wax ñu préparé suñuy bagage, def lépp, dañoo dem ñu tëj affaire yi. Am na sama xarit yoo xamante ni nii ña nga Tamba toog fi mu toll nii. Mënuñoo ñëw, mënuñoo def dara, ña nga foofu toog. Su doon maa yow daal, naa toog am patience ba gis affaire yi leer, may doog a dem, moo gën a wóor. Mais fi mu toll nii nii boo demee ñu tëjaat affaire yi, da ngay am problème.
Sëñ bi bu dem boo demoon nii fi rek ko tabaski bu dee 500 sax di nga ko mën a loolu.
Wér gu yaram, wér gu yaram moo gën lépp.
Tey boo feebaroon di nga ñàkk lu ëpp 500 sama nijaay, ndax Junni
Fi mu ne ku feebar ñoom ñoo lay faj. Ku feebar ñu lay faj gratuitement. Kon dama war a daanu fii sax damaa feebar.
Xaalis, ah, toog defoo dara, sa doom yi di la gis, sa ñaari soxna yi di la gis, ah, moo gën xaalis.
Waaye bu la gisee la fee yee chaque jour andi lii nijaay andi lale, loolu dafa mën a kon.
Mais moo gën xaalis.
Yàlla moo la indi, waxal ak moom, yow mi nga xam ne yaa ñu ci ëpp xam-xam, waxal ak sama nijaay mii ndax nga mu mën a dellu gannaaw. Man damaa sonn ci wax ji, damaa wax ba sama put gi metti.
Kii
Kër gi benn caaya fi am, sama nijaay koy
Maa koy takk te sax boo yaa nga bëgg a soow.
Nga
Te li ngay liggéey de du ngeen boo ngeen liggéeyee feeku, boo ngeen liggéey feeku du ñuy xam ne xëy na gontuñu.
Toogal. Toogal.
Malgré feekootuñu sax, mais duñu feeku, duñu fee ay bor.
Nga toog, nga toog moo gën a wóor.
Booy booy booy, gënal sama kër gi sax booy.
Dama yegg a soof man.
Ma jóg sax.
Ah, danga may daal.
Booy, seetal sama kër booy, sama rak.
Danga may daal.
Yow soof nga ma torop booy.
Nii la def keroog ba mat nabu naa ci ginnaaw, da koy nëbb, waaye ba muy sangu ji laa ko séen.
Kañ la ma mat yow?
Ba mu lay dóor keroog.
Seytaane bëgg a dee.
Booy bi soof na torop yooyu def duñu fi mu ne nii bu weer wi dee day feeku defal ko ci poosam.
Nijaay du liggéeyam a ko laaj.
Ñu ne xëyee xëyul gontuñu.
Liggéeyam a ko laaj.
Yàlla na yaakaar dara.
Liggéeyam moo laaj Fayeku. Ñoom ñii ngay gis seen liggéey dafa miti ba bëgg a dee, taxaw di wax suba ak ngoon di wax dafa miti.
Wax li may wax chaque jour bu ma kon fay ñaata weer wi ñaata lay am chaque jour ma wax.
Wax ju am njëriñ a ko gën nijaay.
Li may xamul njëriñ.
Wax ju am njëriñ a ko gën. Waxoo dara lu am njëriñ parce que damay
Wax kese da di métier man xanaa ko li may wax bu weer dee ma fay ko 800 millions. Ngay wax ba sot booy ni jeexal ko jël ci biir sax man ngeen day nekk ci coono ngeen yokk ko coono lii kenn xamu ko.
ci biir
Leer na ma ne moom moo jël sama juróom yi, waaye dina ma ko fay. Eh, sama juróom bi jox ma ko.
Laat jël moo ko jël.
Yaa ko jël.
Dama lay nox léegi.
Yaa ko jël daal,
Laat jël moo ko jël. Dama lay nox léegi.
Ñëwal nox ma. Laat sama juróom yi jox ma ko.
Eh, moo waxati laat, tudduma laat.
Yaa ko jël.
Dinoo laa tudd, xamaguma sax loo ngay wax, mais tudduma laat.
Yaa ko jël.
Lu ma jël sax yéen?
Juróom, yow yaa jël sama juróom.
Yéen mag mu toll ni man lu may doy juróom?
Yaa ko sàcc.
Bu leen ma fontoo de, man lan laay doy juróom?
Kenn fontoowu la ndax yow yaa ko sàcc si.
Yow man juróom damaa egg fii, lu may doy juróom?
Juróom yi daal, juróom yi daal yow mii wa ko jël.
Bu leen ma fontoo de, man bu leen ma waxati waxi juróom.
Waaw, waxal ak sa ñaari gune yi, man du ma seen morom. Ponkal mu toll ni man lu may doy juróom ñu am maa jël seen juróom.
Moom mii moo jël suñu juróom.
Foo leen ko tegoon?
Man juróom damaa egg fii ba may jël seen juróom.
Si néeg bi la.
Yéen lan moo tax mooy nekk ci jàmm?
Moom mii moo ko jël.
Yow it kenn dalaa ayut ak sa tubay ji. Jagul sa yaa ko jël.
Juróom lan laa si jël?
Yow mii yaa ko jël.
Yow bu nu waxee nga naan dangay jéem a faral xale yi.
Moo ko jël yëpp na naa ko sa néeg ba.
Yow filmé ni juróom yi da ngaa xam ñaata la mën a ñaata la lan la mën a fournir ci kër gi.
Yow moom maa ngi lay xaar ba nga génn ci biti, man maa jël.
Xanaa bu ngeen fa def xaalis sax ngeen di ma ko. Yow yaa ko fekke yow.
Yow yaay nekk naa dangay jéem a nekk waat.
Soo ko nokkee ma nokk la.
Bien du ma wax sax.
Eh yow kii mos naa gis roog lii. Jëlee ma fale ba mu pare lijjanti leen ko, demal doxi yow. Waaye yéen sonn ngeen torop waay. Salawal nga may xool. Ah.
Lii man sëñ Iba Ñaan, sëñ Iba Ñaan daal mën nga ne moom du mës a changé. Tey xaw ma foo dem. Démb noonu la def, may wax ak moom bu may jaay ñàkk kër sa ko mat. Tey nag génn na, waxul ma fan la dem, waaye bu ñëwee fii la may fekk. Leer na ma ne dafa doxaani kacooru.
Salaamaaleykum. Waa kii du Yaasin?
Maaleykum salaam, ça va di wër?
Si loo ne?
Ça va sant.
Yaa am jàmm?
Maa ngi am jàmm wa.
Yaa def nii sa ngoon na.
Gis nga ne def nii rek damay teg si.
Ah, préparé nga ko, jekk na, nice na.
Ok, merci.
Naka sa ngoon nag?
Ñoo ngi ni mu ngi nii def jàmm rek.
Man de xam nga nan laa fi wut si woon tey.
Lu xewati?
Dem damaa gont di doxantu ji. Tase Fatima. Nee na nag man lay jéem a accuser, di ma naan man maay wër di ko nettalil ak lu ne mu di ko def ba ne dama faa jàpp di ma dóor ba yëkkati ma teg ma ci suuf.
Waaye Fatima mi am na jom.
Man de damaa waaru ci Fatima. Fatima nag nee naa ko wutal ko kuuri roof ak ku di ci mu waar nag waar na.
Fatima mi
Suba moom bu dee tas dinaa Yàlla na ma Yàlla tase rek moom suba.
ñàkk na jom de.
Fatima
Suba xoolal, noppil, xeex bi sunu xeex la. Gis nga suba Fatima ñooy dem ba këram wala buntu këram jëpp ko dóor ko mu bëgg a dee. Fatima dafa dof wala lan moo ko dal? Moom daal ñun lay weer di fenal, moom mooy fenkat bi muy defar tànkam yu dëng yooyu.
Man de waar naa.
Booy wax muy mel ni lu may bañ a tudd si dëkk bi.
Bu dikkee di wër di nettalee ka fen te boo waxee mu lay ëppaw lamiñ di la jaay doole.
Yow noppil, na sa xol sedd.
Man de wax dëgg Yàlla suba moom dinaa sol sama mayo dangal ba mu dang tak sama suuf, dinaa ko dóor a dóor kuuru roof ko ba mu mandi, dina xam ne lépp dëgg la.
Xolal na sa xol sedd. Kuru roof sax jam la ku du ci waar duñu ko bàyyi fen. Kii dañ koy jox dóor ko ba mu bëgg a dee, moo xam ne fii moroomam nekkul fi.
Ah, kii lii mu nekk ci dëkk bi du yoon.
Dafa réew. Noonu lay def. Man sax gis nga nit ki tax na maa bakaar, parce que gis nga Imam Fall moom gaddul naa ko ak war naa dem baalu ji ko ak, ndax Fatima fii la ñëw fenal Imam Fall lu nekk mu waxal ko fi Imam Fall, nekkete li mu wax dara du si dégg.
Ndeysaan, te dem sax bi ñuy def bi ñu jotee noonu bi ma daanee ba ci suuf, bi ma daanee ci suuf noonu Imam Fall moo ci yoon justement moo fa nekk di wax, man damaa mujjee rus sax.
Yow xoolal li Imam Fall moom dinaa dem ba këram, parce que Fatima ak seen Iba tax nañ maa bakaar si Imam Fall.
Ah, seytaane de moom noonu la rek.
Fatima nag seytaane la, ku ko jàpp jàpp seytaane, ku ko bay bay seytaane. Muy defar kanamam googu noonu dijjaay bi dima saf mango 1000 francs. Kii moo bon.
Seytaane de moom du tuut fu ne lay law, fu ne lay law.
Xeex bi moom sunu xeex la. Xam naa ne suba moom dara du yomb, dinañ ko dóor ba mu bëgg a dee.
Ah, man daal looloo moo ma fi indi woon, xam naa kon ana sëñ Iba.
Na sa xol seet. Wante yow tamit lan ngay xoole ba Fatima di la daane? Ñàkk nga jom de.
Ay yow tamit Fatou, yaa xam nga ne mooma mën bu ma la gis, mooma mën bu ma taseeg moom ci mbedd mi du ma ŋaar.
Ay yow rusloo nga ma de.
Bilaay du ma taseeg moom ci mbedd mi du ma ŋaar.
Bilaay danga maa rusloo.
Yow Fatima mi xam ne mu nga rëy mel ni bambara, man mi maa ngi mel ni xot, fan laay taseeg Fatima di xeex ak moom?
Bu ma reetaan loo yow.
Ah, yow tamit xam nga ne bu ma la gisul du ma am fit.
Waaye baaxalaay nag yow ngelaw sax mën na laa yóbbaale, parce que danga ndaw.
Ana sëñ Iba?
Sëñ Iba temps yi daal sëñ Iba doxaan la jël, parce que démb am na ku ko maa nga dégg mu naan bébé wante bay ko fii.
Looy wax ni?
Démb waxuma la sax maquette bi si néeg bi, waxuma la lool de, si karo yi la fanaan ba set.
Ah,
Moo tax it gën naa woo, xam nga moom ay yel kese la yor. Kañ dem ma gunge la.
man de ah loolu de dinaa ci waxaat ak moom kon.
Xeex bi moom suñu xeex la.
Waaw, xam naa kon.
Ok, ba suba incha